Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi dellu di leen nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Balaa ñuy sori ci waxtaan wi, dañ leen fàttali ngeen di abonné ci seen bi, di aimer vidéo yi, mais aussi di commentaire, di fi bàyyi seen commentaire. Dañuy wax lu soxal mbirum Aziz Ndiaye, ñu koy tuumaala mbirum détournement engrais. Ay weer ci ginnaaw ngeen doon dégg coow li. Tey L'Observateur li mu xëyee ci wàllum Aziz Ndiaye, luubal googee am ki nga xam si moom lañ jàpp ne mooy responsable di Ndeye Naasi Ñeng, moom itam tudd na turu Aziz Ndiaye ak ki nga xam si mooy rakkam di Masata Ndiaye. Lu soxal mbirum engrais ba tey, tey lépp L'Observateur li mu xëyee mooy procureur mi ngi sàkku ñi jàpp ki nga xam si mooy Aziz Ndiaye ak rakkam boobu di Masata Ndiaye, di leen toppee inculpé, maanaam sàcc, jënd alalu sàcc. Moom Ndeye Naasi Ñang nee na Aziz Ndiaye am na leen lum ko jaayoon ci engrais boobee, waaye ki nga xam si mooy Masata Ndiaye moom dëggal na ne jënd na 4 ton ci engrais boobu. Loolu di coowal mbirum Aziz Ndiaye mi nga xam ne si wàllum bato boobu, ay weer ci ginnaaw doon ngeen dégg coow loolu. Ñu bari jàppoon ne Aziz Ndiaye ak rakam di Masata Ndiaye ak yi képp koo xam si laale na ci mbir moome, soo moyul dana tëdd ci kaso bi. Mu newoon fi ni yam ci information bi, di leen jox dig daje fii ay fan. Jaa ngeen jëf.